Seyda Moussoukoro Mbaye, je suis la présidente du réseau des femmes entrepreneurs et leaders sénégalo-gambiens, mais aussi la présidente des Ndeyu Daara du département de la région de Kaolack. Di sant Yàlla, waa Kaolack rëccu wuñu li ñu bàyyee woon sunu lépp Dakar pour ñibbi si Kaolack, pour dundal Kaolack, pour wéttali Kaolack, pour jàppale jigéeni Kaolack ak jeunesse Kaolack, surtout ak magi Kaolack. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Te tey lañ gën a engagé wu itam ci liggéeyal sunu dëkk, liggéeyal sunu réew. Tey ñaan Yàlla mu may ñu doole ak wér guñ ko. Waaw, li ma dugal ci social, sama benn sœur moo ma daan wax ne: "Seyda, trop de social tue le social." Ndax booba maa ngi gas ay teen, di tabax ay jàkka, di tabaxi daara, di accompagner sama mbokk yi ci àll bi, di gas ay teen, lu nekk ma dugg ca. Mu naan ma: "Trop de social tue le social. Il faut nga formaliser wu ndax nga mun a am ay accompagnement yoo xam dina la dimbale ci li ngay def, parce que ci sa deret la ne da nga koo bëgg." Loolu nag maa ngi ciy oo les autorités ñu jàppale si ñu, waaye ñu ngi ciy oo yi tamit ONG yi ak les bonnes volontés yi nga xam ne ñu ngi def lu baax te Yàllaa leen bind ci def lu baax, di sàkku ci ñoom ndimbal loo xam ne dinañ ko mën a jël jottali ko ñi nga xam ne ñoo ko ittewoo.